Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu, mbokki internet yi, no del si di leen siyaar lu bari. Nen ni ko waxee woon rek, di demandé ci yéen, di leen ñaan ñëpp ñu abonné te gën a yaatal vidéo yi, di ko partage ba ñëpp mën koo jëriñoo. Ñaan ko tafsir Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou Seck Touba Saloum. Leen leen moom lañ leen di dégtal comme ni nga ko xamoon, topp nañ ko ba numéro 1, numéro 2, te ñu ñëw ak yéen ci juz 3 Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou. Kon bisimilah, nañ ko partagé te gën a dooleel daara ji, incha Allah, ba ñëpp mën a jëriñoo njëriñ li. Jërë ngeen jëf.
Mina saalimiina, kon da ngeen nekk bokk ci way mooy ya de. Fa azallahuma, nee na tarxiis loo na leen ñoom ñaar, wala fa azallahuma, buddi na leen ñoom ñaar. Al saytaanu, saytaane, dégg nga de, xan haa walis hajjana de, saytaane laal loo leen garab ga nag bañ lekk ca. Fa axrajahuma, mu génnee leen ñoom ñaar, bima kaana, ca la ñu nekkoon, fii ci garab, ci xéewal yi ñu nekkee woon ci biir hajjana de, ñu dal di cay génn. Waqul naa, ñu wax leen nun Yàlla ne leen: ah, léegi nag gannaaw garab gi ma leen xaaye woon lekk ngeen ko, ihbitoo, sippeeku leen, wàcc leen ci suuf. Bu te bu ngeen demee, baadukum, ñenn ci yéen, hadduwun, ay noon la ñuy doon, li baxalin, ñeel ñenn ña de. Te bu ngeen demee haduna, ñenn ñi dañuy noonoog ñenn ñi rek. Dégg nga, wala kum, ñeel na leen, fi larli, ci suuf, mustaqarrun, saxuwaay. Ñu ne Aadama ba mu wàccee suuf xam na 300 at, keenut xool asamaan ngir xam kersa ak rus ak am lu ko naqari moos ci teraanga ju mat ji ko Yàlla defaloon ba noppi. Xaayewu ko lu mooy genn garab muy sàggan ba laal ko. 300 at am na ko, keenut asamaan ngir am kersa. Mu ne leen: wala kum, ñeel na leen, fil ardi, ci suuf, mustaqarrun, saxuwaay, wa mataaxun, ak ay xéewal yoo xam ne da ngeen di xéewal, da ngeen koy xéewaloo ci suuf, ilaa hiinin, ba ci waxtu jeexuk seen ab dig. Su boobaa ngeen sofre. Fa talaqaa, nee na daal di saxu nag Aadamu min rabbihi, jógee ci boroomam, kalimaatin, ay baat. Yàlla dal di ko san ak ay baat, mooy rabbana salamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Dégg nga de, Aadama dal di wax baat yooya, sunu borom jéggal ko. Iblis moom wut ay baat yoo xam ne Yàlla joxu ko ko, mu wax ko, Yàlla nanguwut ko. Ñu ne foofu la ñu jëlee ci ne ismullahi lahsam balaa am njëriñ da nga cay am ndigal. Ndax Adama wax na baat yi moos ci kaw ndigal, sunu borom nangul ko. Iblis wax na ay baat yi ko kenn joxu ndigal, Yàlla nanguwut, ba tey mu nga ca safara, mu ngi ci say, mu ngi doon saytaaneek bonam ga rek. Kon nag ismullahi lahsam itam ku ko bëgg a jariñoo, nee na da nga cay am ndigal de. Fa talaqaa, dal di saxu Aadamu min rabbihi, ca boromam, kalimaatin, ay baat. Fata moom ba mu waxee baat ya, fataaba, mu dal di tuub, alayhi, ci moom. Innahu, naka Yàlla nangu na tuub ci Aadama de. Huwa moom attawaabu, mooy nangu haa koonu tuub ci jaamam, arrahimu, mooy aji yërëm de. Xul naa, ñu dal di wax Aadama ne ko: baal nañ leen, waaye ihbitoo, wàcc leen, min haa, ci hajjana, génn leen hajjana, jamihan, mbir mu ngeen di mboole, yaag sa soxna si ak jaan ak Iblis yépp génn leen. Nee na ñu wàccee Hawa ca Jidda, wàccee Adama ca Hind. Seetal diggante ba na mu soree. Fa imma yaatiyanakum, bu leen dikkalee, min nii, ci man, hudan, am njub. Bu ngeen demee nag, bu fekkee ab téere ñëw na ci yéen, yow Adama, dégg nga, ab téere bu dikkee akub yonen, fa man tabiha, képp ku topp na mu hudaaya, suma njub mi man Yàlla, ba topp ma, wéetal ma, ñooña falaa xawfun, déet ak ragal, alayhim, ci ñoom, wala hum, du jaageen ñoom, yaxsanoona, ñuy jàq de. Wallazina, waaye ña nga xam ne, kafaroo, dañoo weddi Yàlla, wa kasaboo, te ñuy fenloo, bi ayatina, ci sunu téere bile, ulaayika, ñooñu, ashaabu naari, ñooy waa safara ya nga xam ne hum ñoom xaalidoona, way beel lañu, fiihaa, ci safara de. Was yi dégg nga de, yaa bani Israil. Léegi bàyyi na wax jooju, mu ngi bëgg a ñëw nag ci wax banu Israil ak seen digganteeg Muusa ak Firawna ak jaar-jaar ya nga xam ne doxoon nañ fa. Yooyu la Alquran bëgg a nettali. Ne yaa bani Israil, yéen banu Israil, uskuru, fàttaleku leen, nihmati, sama xéewal, allati, gi nga xam ne, anhamtu, xéewe woon naa ko, aleykum, ci yéen. Xéewal gi nga xam ne xéewaloon naa ko seeni baay ak seeni maam. Ah, loola dafa mel ni yéen laa ko xéewaloon de. Mooy ba ma leen xottilee géej ga, ba ma leen yóbboo ci ardu tii, defal leen fa ay taw, Muusa di leen ñaanal, ba ma leen defalee fornay bontin ya ngeen di ca naan ndox yooya, ba leen Firawna jàppee, Di ray góor ña di ba jigéen ña. Yooyu yëpp ma musal leen ci yéen ba ma defal ko seeni baay ak seeni maam. Te luñ defal baay ak maam, ah, doom war naa nangu ne moom lañ ko defal de, te loolu war nañ koo fàttale ku ñoom banu Israil. Waaw, foo te ñu matal bi aadi, na ngeen matal bi aadi ci sama kóolare man Yàlla gama kóolarante woon ak yéen ci ne bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee da ngeen ko gëm. Su ngeen ko defee uufi danaa matal man Yàlla bi aadikum ci seen kóolare de. Te loolu laa leen waxoon. Way yaaya man rek farhabooni, na ngeen ma ragal, waaye bu leen ragal ku dul man Yàlla. Wa aminoo, gëm leen, li ma ansaltu ci alquran ji ma wàccee, musaddiqan muy aji dëggal li ma mahakum ak li nekk ak yéen bano Israil, te moo di Tawraat. Wala takoonoo, bu leen nekk awala kaafirin di jiite weddi gi bihi ci alquran. Yéen bano Israil, bu leen jiite, bu leen moos nekk moos ñi njëkk a weddi, ndax yéen kóolarante woon naa ak yéen, te la ngeen la ma leen defaloon ca ba leen Firawna jàppee ca bahru Xalsoom, ak ba ngeen àndeeg Muusa ak fukki yëf yama fa def ak yéen, moos kóolarante ak yéen, wax leen ne bu Muhammad ñëwee na ngeen ko gëm. Loolan moos bu tey jot moos ngeen di jakkee kéefar gi di weddi Muhammad. Wala takoonoo, bu leen nekk awala kaafirin di jakkee weddi gi bi ci alquran téere bi de. Dégg nga de. Wala tastaroo, bu leen weccee bi ayaati ci sama kawteef yi man Yàlla, wala sama téere bii nga xam ne ci laa wax melaw yonti Yàlla Muhammad bu ñëwee na muy mel, te gis ngeen ko. Bu leen ko weccee sama nan njëg xalilan guy aji néew de. Dégg nga de. Way yaaya man daal fattaqooni, na ngeen ma ragal man Yàlla, bu leen ragal ku dul man. Wala talbisoo, bu leen jaxase yéen bano yahud boy bano Israil, bu leen jaxase alxaq dëgg gii nga xam ne moom laa wàcce ci yéen, bil baatili ak caaxaan yi ngeen di def de, yéen a koy duur di wax naan lii lii lii, te xam ngeen moos ne Muhammad mi dëgg la. Wala taktumoo, bu leen nëbb, dégg nga de, wa taktumoo, te bu leen nëbb alxaq dëgg ga, melaw Muhammad wii nga xam ne waxoon naa ko ci Tawraat ba ngeen xam ko, bu ngeen ko gisee bu leen ko nëbb de. Wa antum, te yéen taxlamoona, yéen a ngi xam ne Muhammad mi dëgg la. Wa aqiimoo, na ngeen taxawal yéen bano Israil salaata julli juróom, wa aatoo, na ngeen joxe sakkaata hasaka, warkaxoo, na ngeen julli maha raakihiina ànd ak way julli ya, te mooy son sahaaba yonent ba. Ataamuroona naasa, digalu leen nit ñi bil birri ci yiw wi, wa tansawna ngeen bàyyi anfusakum seen bopp. Wala ataamuroona naasa, yéen bano Israil, moo ndax da ngeen di digale lu baax, bil birri ci lu baax, wa tansawna ngeen bàyyi anfusakum seen bopp? Ndax nag da ngeen di digle lu baax ba noppi wacc seen bopp, ndax yéen ci loolu ngeen bëgg a nekk. Bu leen def loolu, digle lu baax. Wa antum, te yéen tatloona, yéen a ngay jàng alkitaaba téere bi di Tawraat de, xam ngeen li ci nekk. Dégg nga de. Afalaa taqiloona, xanaa xamu leen xel? Wastahiinoo, na ngeen di dimbandekoo bi sabri ci muñ bu rafet, wa salaati ak julli waxtu yi juróom. Dégg nga de. Wa innaha, naka julli nag, la kabiratun, lu jafe la, lu diis la, ilaa alal xaasihiina, ndare ñi ragal Yàlla de. Julli moom ku ragal Yàlla rek lay yomb ci yow, di ca woyof. Waaye naafiq akub yéefar, julli day jafe ci ñoom, dafa diis ganna. Dégg nga. Allazina mooy ña nga xam ne yasunnoona danañu wóolu ne annahum naka ñoom. Ñi ragal Yàlla mooy ñi nga xam ne danañu wóolu ne annahum naka ñoom mulaaqu rabbihim, way dajeek seen borom lañ ca bisu dekki. Ñooñu danañ ragal Yàlla te julli dana yomb ci ñoom te dañ ko def de. Wa annahum ak naka ñoom raajihoona way dellu lañ ilayhi jëm ci Yàlla ci àllaaxira de, te dana leen fay lañ doon def. Yaa bani Israil, yéen bano Israil, uskuru fàttaleku leen nihmati sama xéewal, allati gi nga xam ne anhamtu xéewe naa ko aleykum ci yéen. Fàttaleku leen xéewal gi ma leen jox yéen bano Israil. Waa nii ak naka man fallaltukum gënal naa seeni baay alal aalamiina ci bindeefi seen waa jamono de. Seen baay ya seen ñañ dajeetoon jamono ñëpp ñoom ñoo leen gënoon. Wattaqu ragal leen yawman bis boo xam ne laa taj si du jëriñ bakkanu nafsun bakkanu jullit an nafsin ci bakkanu xéefar say an dara de. Hadina mii nag buñ fi nekkee jullit yi mën nañoo jëriñante. Jullit yi xéefar yi sax ñu ngi jëriñante. Oto yi ñuy dawal ak welo yi ñuy war ak yi ñuy tabaxee yépp ay xéefar a koy defar ñu di ko jëriñoo. Waaye yawmal xiyaam moom jullit rek fa jullit dana fa jëriñ morom ma, waaye ku dul jullit mënta jëriñ morom ma de. Kon nag wattaqoo yawman, ragal leen bis ba nga xam ne laa taj si jëriñ tut nafsun bakkanub jullit han nafsin ci bakkanub xéefar say an dara de. Haa foofa wala tuqbalu deeful nangu min haa ca foofale Safahatun am rammu ku ñu jàpp ba noppi bëgg koo duma, keneen jógee fële ne tin ma ci ba ko ngir man. Loolu xam na ci àddina de, mën naa doo jullit, mën naa doo xéefar, waaye xamut àllaaxira de. Wala yuxasu deeful jël min haa ca foofale haddulun njot am lii te bàyyi ko. Léegi kay nangama tax ñu jàpp ko, waaye am lii te bàyyi ko, loolu amut àllaaxira de. Fii nag àddina fii moom xéefar mën na la koo defal, jullit mën na la koo defal. Wala hum du jaageen, kon nag bis booba nañ ko ragal. Wala hum du jaageen ñoom yun saroona ñu di leen dimbale ba di leen tegal fegal mbugalum Yàlla. Wa is najaynaakum, fàttalekul ba nga xamee ne musal nañ leen, dégg nga ne, min aali Firawna, ci nitu Firawna ya, yasumuunakum, ñu di leen togg suu al azaabi, mbugal mu bon ma de. Te mooy ba leen Firawna jàppee ñoom banu Israil. Ndax Yaqoob ba mu gàddaayee Misra, ba mu gàddaayee Saam ñëw Misra ànd ak Yusufa fukki doomi baay ak juróom, bañ ñëwee ñoom dañ faa nekkoon, dégg nga, am fa 400 at. Firawna soog a ñëw, Walid ibnu Mashab. Walid ibnu Mashab nag ñu ne mu ngi jóge woon Asbahan, dafa ñëw Misra fekk fa buur boo xam ne daal yëf yi réew ma ñàkk dogal lool, te moom ku ñàkk la woon. Nee na mu jaar Ariha wut fa dara waaye amut. Mu wéy si Misra, ba mu ñëwee fekk dëkk ba ñàkk dogal lool, nguur ga daal lu neex waaye def rek. Mu ñëw nag jaari ca sëg ya, yëf ya nekk ab mbas, ab mbas xew fa. Mu nekk ca sëg ya, ku fa ñëw, te borom doole la woon, boromum xel la woon moom Firawna, Walid ibnu Mashab. Nee na mu jaar ci sëg ya, ku sa mbokk faatu, boo ñëwee indi ko, mu ne la bala ngaa suul sa mbokk mi da ngeen ma jox juróomi dërëm. Ñi ñu nekk di xëccoo di ko fay. Mujj ga mu dogal loola rek nekk fa. Ku ko bañ a jox rek mu xaayale ne doo fi gas. Ñu jox ko juróomi dërëm, mu dajale ko, mu di ko def, di ko def ba dajale ci alal ji bare bare bari. Am nag waa joo xam ne dafa ñëw, mbokkam dafa gaañu, mu daal di dem nag ne Firawna wax ko loolu, mu ne ko, Walid wax ko loolu, mu ne ko duma la fay. Ñu xëccoo ca ba dem ca buur ba. Bañ demee ca buur ba nag, waa ji yóbbu ko ca buur ba, kalaami ko. Bañ demee buur ba ne ko yow lu tax ngay def lii, ana ku la wax, ku la sant lii? Mu ne ko sa réew mi dafa amul benn dogal. Dama bëggoon seetal, daal di génnee xalal ja nga xam ne moom la amee ca foofa. Ne ko ba ma fi ñëwee ba tey maa ngi ci sëg yi, ku fi andi néew te mbas laa fi dajeet. Ku fi andi néew ku nekk nangu naa ci yow juróomi dërëm, réew mi amul benn dogal. Damaa bëgg nga fal ma, teg ma ci sa wet, man ne ma yoral la sa nguur gi, tegal la ko ciw yoon. Ndax am réew buur du fa nekk lu neex waaye def, loolu du yoon. Buur ba ne ko waaw, daal di ko faral. Mu nekk ak moom, ñu dox ab diir, buur ba dal di dee. Fekk nag doxal na, réglé na nguur ga nag, lépp mu teg ko ci yoon ba nekkatul ku ne lu la neex def. Waaye daal ñu dox ab diir, buur ba dal di faatu. Waa réew ma daje ne waa ku ñuy fal? Ñu ne Walid rek, nañ fal Walid ibnu Mashab. Te mooy Firawna mii. Ñu daal di ko fal nag, mu nekk buuru réew ma. Nee na am na fa 400 at yoo xam ne bis bu nekk gëléem lay lekk, te balaa dem wanag 40 fan lay am ci diggante bi. Waaw, mu nekk fa nag moom kii, moom Firawna. Ba mu demee ba mu yàgg, ba nguuram nar a jeex, mu gént genn gént. Daal di ne moom dafa gént safara woo xam ne dafa jógee Bayti Maqdis, naaw ñëw lakk këram. Mu dajale bu xaabaam yépp, ne leen man de damaa am gént goo xam ne damaa bëgg ngeen firil ma ko. Ñu ne ko loola mooy lan? Mu ne damaa gént benn safara su mag a mag jógee Bayti Maqdis ñëw lakk sama kër. Kenn ca bu xaaba ya ne ko gune gi demee sa nguur ci banu Israil ñii mooy fukki doomi Yaqooba ak ñaar yi nga xam ne amagum nañ fi daanaka 400 at. Ñoom ñooy demee doom ji demee sa nguur, ci ñoom lay judd. Mu ne loolu buy moom kay suma nguur gi du dem. Léegi ku fi juddooti di góor nañ ko rey, ku juddooti di jigéen ñu bàyyi ko fi. Ñu nekk di def loola nag, mu sa wax ko sage-femme yépp nag, jigéen ñi ñu nekk ca, nekk ca ba yàgg yàgg ba mu yàgg, ñu ne ko aha, yow nag bu fekkee ku juddu di góor nga rey, buñ ci nekkee ba mu yàgg, ah léegi de ñun dootuñ xam ku ñu liggéeyal, xibt dootuñ xam ku leen di liggéeyal, ndax bu boobaa mag ñi nekk fii des, wala mag ñi dee nañ, wala màggat nañ, mënatuñoo liggéey, gune xamatu fi. Mu ne kon danaa seet mel na xat moo xam ne dama koy def xatum mba. Xatum mba mooma ca la Haaroona juddu, di rakki Muusa ji nga xam ne mooy doon ñaareelu yonentam. Ba ñu toogee ba ca déwén saat, ba Haaroona juddoo, ba ñu toogee ba ca déwén saat, Muusa itam dal di juddu. Muusa mi nga xam ne mooy yonent bi, ba mu juddoo ci yaayam, yaay ji dal di ragal nag. Nee na dal di ba gaa yi, ba sage-femme yi yégee ne soxna si dafa ëmb, ñu di ko seet ba bis ba muy jur. Ba mu juree doom ji, mu dal di fab Muusa Dégg gaa yi di ñëw, fekk mu ngi taal benn furno ci biir këram. Mu jàq, foog ne ndax gaa yaa ngi ñëw, mu daal di foog Moussa sànni ko ca biir furno ba wala ca biir kawdir ga. Daal di dëpp dajeeg moom ñoom. Sage-femme yi ne ko: yow de da ngaa biiroon, ana fa nga jur? Mu ne leen: juruma dara, amewuma dara. Ñu seet ween yi, fekk Yàlla wowal ko, dara luy niru soow ci jigéen ju am doom nekku ca. Ñu seet am pëyam, mu feri lool, gisuñu dara luñ mën a xamee ne daal kii nii dafa ëmboon wala jur na. Ñu daal di bàyyi, ñu daal di ko fay bàyyi dem. Mu ba gaaya demee, nee nañu mu daal di Moussa daal di jooy ca safara sa. Mu daal di dem jël ko, ñëw xamee ko di ko denc, waaye daal hóoluhut. Dem seet benn waaye ne ko: damaa bëggoon, man de damaa am doom, damaa bëggoon nga defal ma genn gaal, ma def ci sama doom ji, yóbbu ko, yóbbu ko. Mu ne ko su ma te ba ko wax. Waa ji ne ko: du ma ko wax. Mu ne ko: léegi defaral ma gaal, ma dugal ci sama doom ji, sànni ko ci biir géej gi, ndax ragal naa ñii suñ ko gisee dañ koy rey, te waxtu bu ne ñu ngi koy wut, te man hóoluhuma. Waa ji daal di dem defaral ko gaal, ministre ba. Ba mu defaree gaal ga ba noppi, ñëw jox ko ko. Waaye ne mukk nag, fokk daal moom dana dem ci Firawna yëgali ko lii daal, fokk danaa ko yëgal Firawna. Daal di ñëw fekk Firawna ngi toog ci gàngunaay gi, ñëpp wër ko. Mu daal di ne Firawna: lu ma la bëgg a wax, asalaamu, daal di ko nuyu. Mu ne ko: huyu naa la. Mu dem ba bëgg a wax, Yàlla daal di ko sotti ak luur, mu gumbo tax manta wax. Mu ne yàjj taxaw. Ñu ne: waaw, ana luy maanaam ñëw ci buur bu xem nii, ñëpp wër ko, nga ñëw ba taxaw ne diw sàngam, mu ne ah wuyu naa la, nga naan nga ne yàjj yaa jaaral taxaw, doo wax. Wax leen, wax, waxal, waxal. Mu tëë wax. Mu ne dóor leen. Gaa yi dal di ko wër, dóor ko ba yaramam tàng, ñu sànni ko xalab. Mu demaat, demaat ba ca kanam, mu ne moom daa ñu delloo ko, mu mën a wax. Lu gaa tëx gaa gumba ga yëpp dañ. Mu delloo ci ne dana ko waxaat. Dellu départ dikkaat, dellu waxaat Firawna lam defoon, la ko daloon dellu ko dalaat. Ba muy ñetti yoon. Mu xam ne daal du ko mën a wax, du ko mën a wax. Mu daal di fab gaal gi jox ndaw si, jox soxna si, soxna si dugal ci, daal di ko sànni ci géej ga nag. Léegi kooku moom la ñuy wax wa qaala rajulun muminun min ali Firawna. Moo tax ba Muusa demee ba ñëw di xoote ak yonant, kooka moo njëkk a gëm, moo njëkk a xam ne moos Muusa mi Yàllaa ko yónni. Léegi nga loola nag ba banoo Israël nekk loolu, ñu di leen rey, balaa boobu nekk ci ñoom. Dégg nga, ba nga xamee ne nag Muusa waar na waar Firawna ak ñi ko gëm, ñu te koo gëm, ñu bëgg leen, ñu bëgg a dajee nag ne léegi dañuy rey Muusa ak ñi mu àndal. Yàlla ne ko: Muusa, waajal yaag banoo Israël ngeen génn laxas. Te booba ñu ngi ci 600,000 ak 70,000. Yàlla ne ko: bu subaa nag, képp koo xam ne kii ab jullit la bu bokk ci yow, na wut sajaada lal ko ci néegam. Bu malaaka yi dikkee daal danañ ko fa bàyyi. Waaye képp koo xam ne dugg nañ sa néeg fekkuñ fa sajaada ab julleekaay, danañ fa rey ab jànq. Dañu daal di def loolu xibt nag, def ko yëf yëpp. Bis ba jot, bis ba nga xam ne ca la Moussa wax na ca la war a jóg, mooy 24. Mu ne ñaaw na ci Firawna, rafet ci Moussa, nit ci fan ak ñeent la doon suuf sa. Ñu daal ñu 24 la woon. Ñu ne ba setee, mboolem xibtu ñëpp, ku nekk ne man de sama kër diw deena, diw deena, diw deena. Ñu xëy nag ñoom ittewoo suul seeni gune, yóbbu ca sëg ya. Waaw, Moussa nag daal di jóg ànd ak bano Israël 600,000 ak 70,000. Ñu daal di fopp nag seeni takkaay ak seeni bagage, daal di génn Misra. Bagaay nekkee ci suul seeni bokk ñoom xibtu ba ci jamonoy ngoon. Ñu ne waa ma yéen yëf yi seetlu ngeenam? Moom de yëf yi kenn ku bokk ci bano Israël gisuma ko fi. Ñu ne ah ñoom la ñu anañu anañu. Ñuy wax wax ja ba yóbbu ko ci Firawna, ne ko ah Moussa kat daw na ak bano Israël yëpp, ndax ñun ñëpp suñuy gune dafa faatu ci bis bi. Ku nekk xëy di jéem a hittewoo nu ñuy def ba suul suñu njaboot. Dégg nga, ndekete ñoom rocceeku nañ, ñoom ñëpp ànd daw ba génn nañ dëkk bi, dem nañ. Moussa ne Firawna ne inna haulaay la sirsimatun qaliloon, ñii kay as mbooloo su tuuti lañ, nañ leen dab ray leen ñoom ñëpp bañ jeex. Ñu daal di leen dàq nag, ñu daal di daw nag wuti baaru xalsoom. Ba ñu demee ba nga xam ne bi Firawna jóg na ànd ak junni junni ci ay doomu aadama, junni junni ay millions yi doomu aadama la, la mu ëppee kële kenn xamul nu mu yem. Waaw, bañ leen dabee ba jub baaru xalsoom, Kaalab mi nga xam ne moo nekk ca kanam, mu ne: "Ah Moussa, gaa yaa ngi ñëw de, Firawna ngi ñëw ak xare boo xam ne kenn mënu koo dékku, te bu ñu jotee de, te ñun fi mu ne fi ñu jëm nii géej rek a nekk suñ kanam de." Mu ne ko: "Ñu ngi ànd ak kala inna ma'i rabbi sayahdin, Yàllaa ngi ànd ak man te dana ma jubal." Yuusa ibnu Nun mi nga xam ne moo nekkoon ci gannaaw, nga xam ne moo mujj, mu joxor Moussa ne ko: "Moussa, Firawna ngi ñëw de, te xaaj moos xare bi mu àndat mënuñ koo dékku, seetal pexe naka la ñuy def." Mu ne ko: "Yàllaa ngi ànd ak man te dana ma jubal, nañ dem rek." Firawna ànd ak gaaya nag, ñu ñëw ba ñu jubee Bahru Xalsoom ba yegsi, xamuñ naka la ñuy def. Nee na mu Yàlla ne Moussa: "Dóoral nag xet wi ci Bahru Xalsoom." Mu dal di ko dóor ca géej ga, mu def 12 yoon. Banu Israël yépp dal di ca jaar, ndox ma dal di wagu ca kaw. Ñu dem tuuti, kenn séenatu sa moroom. Gaa yi ne: "Ah, ñun de suñ yoon wi ñu xaw wow na koŋ, mën nañ fee jaar, waaye ñun suñ mbokk yi gisuñ leen." Moussa dal di ñaan, ndox ma dal di rës, dégg nga, dal di bënn, ku nekk seen sa moroom. Ñu nekk ci mbég mooma ba génn Bahru Xalsoom. Firawna dal di ñëw ànd ak mbooloom moom itam. Ba ñu ñëwee ba yegsi, ñu ne: "Ah, nu ñuy def?" Mu ne leen: "Dugg leen, ji la Yàlla, géej gi ragal na ma." Léegi Firawna mi dal mi dugg, Moussa mi dugg ci biir géej gi nar a dem. Ndégg nga, man la géej gi ragal, maay seen Yàlla, maa alimtu lakum min ilahin xayri, dugg leen. Waaye Firawna boromum xel la woon, nanguwut a dugg de. Mu ne gaa yi: "Dugg leen." Dégg nga, xib yépp dugg. Ba ñu duggee ba jeex takk, fekk Firawna mu ngi war benn naaru góor woo xam ne benn fas gënu koo faraw, gën koo xalde. Jibril dal di soppeeku fasu wajan rek, taxaw ci kanam fas wa, dal di ngexal rek, dugg ca biir géej ga rek. Fas wa dal di naaw ak Firawna nag. Dégg nga de, mooy Walid ibnu Mas'ud. Dal di dugg ak ñoom. Ba ñu demee ba xam ne Moussa ak mboolem banu Israël génn nañ géej gi ba set wecc. Dégg nga, Firawna ak mboolem ñamu àndatoon ñu ngi ci digg ba. Moussa dal di rocci xet wa, ndox ma dal di dajaloo. Ñoom ñépp ñu dal di lab ci biir géej gi, dal di faatu. Dégg nga, ñu daal di ne: "Ah waaw." Bañ defee loolu nag, ñu ne: "Ah waaw, léegi nag waa banu Israël, comme Firawna notoon na leen, sonnal leen." Ñu ne daal: "Ah Moussa, da ngay wax rek de, gaa yi lab nañ, waaye Firawna bokku ci, deewut de." Yàlla ne ko: "Dee na." Moussa ne leen: "Firawna dee na, mu ngi ci biir géej." Dégg nga, ba muy lab ci biir géej nag, ñu ne dafa dem bay bëgg a wax, ba mu duggee ba ci biir, ba nga xam ne ndox maa ngi koy jël, dafa ne: "Laa ilaha illa allasi amana." Jibril daal di bañ mu tudd ne illallah. Mu daal di tibb botoxo ba, dugal ko ci biir làmmeñoo, mu ne: "Illa allasi amanat bihi banu Israil." Yàlla ne Jibril: "Bëggatuma kii moo doon xoote ak ilaahi ci sama nguur, bëggatuma bokk ak moom dara, te bëgguma mu tuub itam ma di ko baal." Nee na Iblis, Jibril daal di fab suuf sa dugal ko ci làmmeñ, mu ne: "Laa ilaha illa allasi amanat bihi banu Israil." Banu Israil nag ba ñu jàllee ca gannaaw géej ga, ñu ne daal: "Moussa, ñun daal dañu bëggoon nga wan ñu Firawna, ñu door a gëm ne dee na. Firawna daal deewut." Yàlla ne: "Kon nag, fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka ayatan." Yàlla daal di suuf da géej ga daal di gëq nag Firawna, mu daal di ne génn, ne fëng nag, daal di génn ci biti. La tàmbalee la jiitu woon loola, géej bu masaaray nit dootu ko gëq mu génn. Waaye la tàmbalee foofa ba ba an nay tukki, ku géej rayet, ku ndox rayeti, daf lay gëq nga génn. Ñu daal, mu daal di koy gëq nag, mu mel ni yëkk wu xonq wu rëy woowu. Banu Israël daal di ko foofu nag denc ko, ma nga ca Misra ba tey jii. Ndégg nga, ku fa dem, nee nañu da nga ko mën a gis. Te ngir li Yàlla wax ne: "Li takuuna liman xalfaka ayatan wa inna kasiran min annaasi an ayatina la xaafiloon." Loolu la Yàllay nettali fii ne yusabbihuuna, ñu di rendi, abnaakum, seen doom yu góor yi, yéen banu Israil. Na ngeen fàttaliku xéewal googu Yàlla defaloon leen. Dégg nga de, wa yastahyoona, ñuy bàyyi, nisaakum, seenu jigéen. Dégg nga de, ngir li waa ji buxaaba bi waxoon ne ko doom ju góor joo xam ne mu ngi juddoo ci banu Israil mooy yóbbu sa nguur. Muy rey nag ku fi juddooti di góor, mu rey la. Ku fi juddooti di jigéen, mu bàyyi la fi de. Ba ñu demee ba jàq ne léegi dootuñu am liggéeykat, mu ne kon dafay bàyyi am xat moo xam ne góor gu ci juddu ñu bala fi. Ñu ne xat mooma ca la Haaroona juddu. Ba ñu amaatee meneen xat, mu ne ku juddu mu rey. Muusa ca la juddu. Yàlla di wane ne moom Yàlla kum sàmm kenn mënu laa sakkal pexe. Mu xat mooma ca la Muusa juddu moom itam. Muusa Samiri yu mi itam mi nga xam ne dana dikkaat ci kanam, moom it ci xat mooma la juddu. Moom yaayam daf koo Ñu ne jur ko ba pare bañ ku ko yëg, yóbbu ko ba ci xalab kerte ndeng ba fu kenn newut, mu xalab ko fa daal di dikk mel ni ku juru dara. Yàlla ne yebal Jibril muy la nampal doom jooja, di ko nampal, di ko yar. Moussa Samiri yu nag mu nee na Jibril bu daan ñëw ci moom, fasu dund la daan war, fas la daan war woo xam ne lu mu ko def, lu fu mu dëgg tànkam, boo ko tibbee sax mu dund. Moussa Samiri yu mooma nag daal di jël tànku fasu Jibril woowa denc ko. Ba nga xamee ne Moussa nag mu ngi ànd ak bano Israil, Moussa Samiri yu ànd ca yoon wa. Ba ñu demee ba jéggi bahru Xalsoom, ba Firawna lab, ba Moussa doon nguur ga nekk ca gannaaw. Nee na nag Moussa ñu daal di laaj nag boroomam ne na ko jox téere, te mooy Tawraat. Mu ne leen léegi toog leen fi yéen ak Haaruna, man ma dem, dégg nga, fukki weeru Tabaski ak fukki diggi Tabaski, fanweeri fan ya ak fukki fan yi topp ci diggi Tabaski, yooyu mooy 40 fan ya Moussa xooroon ngir ñu jox ko téereem boobu nga xam ne mooy Tawraat. Ne yestax yoona ñuy bàyyi wa fi saalikum, nekk na ci mbugal moomu ñu di leen bugal, di rey seeni góor, di bàyyi seeni jigéen, balaa un ab nattu min rabbikum ko jógee ci seen borom, asimun buy aji màgg de. Wala wa fi saalikum, nekk na ci musal googu ñu leen musaloon ci mbugalum Firawna, balaa un ab nattu ak xéewal min rabbikum gu jógee ci seen borom, asimun guy aji màgg de. Way faraqnaa, fàttalekul ba ñu leen tojalee bikkum ci yéen albahra géej ga. Dégg nga de, ci mooy ba ngeen ñëwee yéen bano Israil, seen bàyyee ba ñu àndeek Moussa ba ci bahru Xalsoom, Yàlla tojal leen géej ga. Fa anjaynaakum, ñu musal leen ca lab ga. Wa axraqnaa, nu labal aala Firawna, njabootu Firawna ñëpp ak aw nitam. Wa antum, te yéen, tansuroona, yéen a ngay gis lay xew de. Te moos lu gën a neex mooy di xeex ak sab noon, di ko rey, di ko gis. Waaw, noonu la leen Yàlla defal de. Ñoom ba Firawna lab ci biir bahru Xalsoom, ñu ngi taxaw ca genn wàll ga janoog moom, te Firawna ngee lab. Wa is waaxat naa, fàttalil ba nga xamee ne delante nañoo Muusa arbaxiina laylatan, 40 guddi. Nee nga ñun suñu weeru koor bëccëg yi rek la ñuy gudd xoor, waaye kooru bano Israil guddi yaag bëccëg la woon de. 40 guddi la Yàlla xoor loo woon Muusa pour man koo jox ab téeréem. Mu dem ca miiqama, armal fa koor ga diggi Tabaski ak fukki fani Tabaski. 40 fan guddi yaag bëccëg yépp la doon xoor, moo tax mu ne arbaxiina laylatan. Dégg nga de. Summa taxastum, gannaaw ga yéen ngeen jàpp alxij la yëkkoo ba Muusa demee ca miixama di jaamu ji Yàlla ngir mën a jot ab téeréem. Dégg nga, Muusa Samiriyu dal di dajale bano Israil, ne ana takkaay yi ngeen jëlee woon ci Xibtu? Ñu ne ko mu ngi nii. Ñu jox ko ko, mu dajale ko, tëgg ko aw yëkk, dal di fob tànkab fasu Jibril woowa nga xam ne moom la gisoon, def ko ci yëkk wa, commencé luur. Mu daal di ne leen Yàllaa ngi nii, lii la Moussa doon wuti, man andi naa ko, ñëw leen. Ñu wër ko nag di fecc, di fecc, di jaamu, di def lu bon. Loolu moo tax sariya yëpp gan yi ñëw gannaaw Moussa ba ci sariya Seydina Muhammad yëpp a xaraamal fecc. Fecc moom daganu. Summa staxastum, gannaaw ga ngeen jàpp, gannaaw ba Moussa demee ca miixama, ngeen jàpp alxij la yëkk wa min baadi ci gannaaw Moussa. Wa antum, te yéen, saalimoona, way tooñ ngeen seen borom ci jàpp googu ngeen jàpp yëkk wa di ko jaamu de. Summa afaw naa, gannaaw ga nun Yàlla nu baxal alaykum ci yéen. Ba Moussa ñëwee nag daanu ci kaw Haarona ne ko lu tax nga seetaan gaa yi moos ñuy jaamu lu dul Yàlla, di jaamu ay naga ki xërëm? Mu ne ko dama bañoon moos mu nga ne maa tasaare sa nit ñi. Yëpp na uma laa taaxus bi lihiyati wala bi rahsiya, bul jàpp sama sikkiñ bi di ma rusloo ci kanam nit ñi. Dama bañoon rek ma tasaare leen, waaye xamoon naa ne li ñuy def nii Yàlla bëggut ko te santaane wu ko. Léegi de min baadi saa suma gannaaw ga ñu ne ko léegi nag, mu ne bano Israël nag léegi ni ñuy def, da ngeen di tuub de. Mu ñu ne ko nu ñuy tuubee? Mu ne da ngeen di rayante yenu neen ba Yàlla ne doy na. Ah, ñu ne loolu day neexut a def, ndax ñun ñëpp ñu mun daal di sotti aw niir seen kaw, gisante wuñu, ku nekk amee ay gobar ak i paaka, ñuy jamante ak a cawante jaasi ba 70,000 dee ca. Ñu soog leen a, Yàlla soog leen a baal. Ne Yàlla ne summa xafaw naa, bano Israël bañ defee loolu, summa xafaw naa, gannaaw ga nu baxal ankum ci yéen seen bakkaar yooyu ngeen defoon, mooy ña doon jaamu xërëm ya.